Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yépp, di nuyu bokk yi ñuy teewlu yépp it ci biir réew mi ak ci bitim réew, ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji ci Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda. Ñu ñaan Yàlla sunu Borom yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram. Di jottali ab nuyoom moom Sëriñ Amdi Fall ak ziyaaram mu jëm ci jëwriñam ji di Cheikh Modou Mountakha mi jëwriñu Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi di ko jottali ab siyaaram, waaye di ko ñaanal suñ Borom yàggal ak dundam lool, wéral ay cëram. Di jottali nuyoob sëriñ bi mu jëm ci mboolem taalibe yi, képp koo xam ne rek sa yaakaar génnul Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne danoo bokk tool bi nga xam ne ñun ñépp ci la ñuy bay, muy toolum ndigal, di toolum Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi ne mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Sëriñ bi wax nag ni kàddu yi moom li mu koy tàmbalee mooy xanaa di tuub ak di tuubal mboolem koo xam ne kii nekk nga ci dëkk bii mbaa nga nekk feneen tey wuyoo Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall, te def wala nga wax ci loo yëg wala loo yëgut loo xam ne wuute naag liy bëggub Sëriñ Tuubaa di Cheikh Modou Mountakha. Sëriñ bi ne mi ngi wàcce boppam ba fi suuf di tuubal Cheikh Modou Mountakha, waaye di tuubal murit yépp nag. Lépp loo xam ne nii rek def nañ ko ci sunu matadi, sëriñ bi nee na mi ngi koy tuubal jëwriñu Sëñ Tuubaa ji di Cheikh Modou Mountakha, waaye di tuubal murit yépp nag. Di xamal sëriñ bi ne ko dañuy delloo ci rek wax ji Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké waxoon ne ñàkk a mënal sunu bopp dara moo nu indi ci sëriñ bi te moo nu booleeg moom. Buñ mënaloon sunu bopp dara, wut si wuñ dara ci sëriñ bi, waaye lott gu nu lott ci sunu bopp, ci lu nu mënta ñàkk te mënuñu koo defal sunu bopp, moo nu indi fi sëriñ bi te moo nu fi bàyyi. Matadi googi nag ci lañ sukkandiku nag di tuubal sëriñ bi, di yaakaar mu jéggal ñu nag, ndax xolam warut a jóg mukk te la ko yëkkati di bàyyi ko ci ñi nga xam ne dañoo yaakaar Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Wax nag ni jataay bii dafay tàbbi rek ci kàddu yoo xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ko njaboot gi. Mu mel ne Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla na nu ko Yàlla fayal, mas na koo nettali, ñun ñëpp ñu di ko dégg. Moom Sëriñ Abdou Lahad Mbacké nee na Sëriñ Tuubaa daan leen digal ne leen, saa bu ngeen demee ba melaw àdduna bëgg leen a jañ ci boppam, yéen na ngeen delloo seen bopp ci Yàlla ci saa si te bu leen ko waaj. Ndax nun ay murit lañ, li nu def ay murit it mooy danoo jaayante ak Sëriñ Tuubaa jox ko sunu bopp. Na nga xam ne noonu la ko Maam Cheikh Ibrahima Fall jàngalee woon, defoon ko, ñu di ko ci roy. Mu wax ne loo xam ni boo ko jàppagu tuddagu ab murit, boo ko bàyyee dootoo tudd ab murit. Kon ku ñuy wax murit rek, jëf jooji ak melokaan wi moo tax ñu di la tudde murit. Sëriñ wax nag ne nun murit, li nu tënk lenn rek la, muy benn baat, muy ndigal. Ndax kenn ku ne si nun la nga jaayanteeg sëriñ bi mooy da nga ko wax ne ko loo ma digal dinaa ko def, waaye loo ma tere dinaa ko bàyyi. Démb si gannaaw wetu tisbaar, Cheikh Modou Mountakha da ko woolu. Bi mu ko wooyee, xamal ko ne ko naka jëkk yoon wii li nga xam ne moo doon ñag bi ak daa ko waggar weesuwul Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag liggéey boobu, taxawaay ba Cheikh Ibrahima Fall amoon sa wetu Sëñ Touba, sa jamonoy Sëñ Touba Xaadimu Rasuul, taxawaay boobu rek laa yittewoo njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi am ko ci wetu njabootu Sëñ Touba gi. Di la jox ndigal lépp lu jëm ci luy waggar Touba, lépp lu jëm ci luy sàmm wormay Touba ak njabootu Sëñ Touba gi, maa ngi lay sant nga laabirante si, nga waxtaan ci ak ñii nga bokkal Sëñ Touba ngir nu sàmm ko te fonk ko. Ndax naka jëkk Sëñ Touba, Cheikh Ibrahima Fall mooy Baabul Muridiin. Sëriñ bi wax ko ne ko lii nga xam ne mooy jëmmi Touba, lii nga xam ne mooy jëmmi yoon wi, taxawaay ba si Cheikh Ibra Fall amoon Dara soppiku si, dama koy feddali rek si yéen ñi nga xam ne yéenay njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Bëgg ngeen waxtaane ko, seet nu ngeen def ba mën a waggar, ba mën a sàmm, ba mën a taxawu worma ji nga xam ne warloo nañ ko ak sëñ Touba si dëkkam bi ak si taalibeem yi. Nee na bi si dellu ko nag mooy Touba gii nga xam ne bi mu ko sañcee juróom-ñaari at rek la fi def, dellusiwaatu fi ba nu mu wujjee boromam. Waaye nee na diiru li muy ne si àll bi mi ngi way Touba ak di ko tagg. Lu mu amit fii la ko déyal. Waaye sëñ Touba bi muy wax si Touba dafa ne arasahullah, waxul ne yàlla dina ko aar, waxul yàlla na ko yàlla aar, dana yàlla aar na ko. Ndax Touba doonut loo xam ne dañ ko koo may wala nu sarax ko ko, dañ ko koo jaay si njëggu lew domm, ndëggu mat sëkk. Nu xam ne li nu booleeg sëriñ bi, ku joxe sa bopp desiwoo dara. Li si jiitu mooy sa da ngay joxe sa xol, joxe sa alal, joxe sa doole, joxe sa lépp. Loola mooy tax li sëñ Touba bëgg am. Jumaa ji ay malaakat sampuñu ko, jumaa ji ay jinne taxawuluñ ko, jumaa ji murit yee ko taxawal si njàngale mu maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale ni ñu war a toppe sëñ Touba. Te kuy wër sëñ Touba jumaa ji rek ngay dëgmal jëm fa. Kon Touba gii day dëkk boo xam ne moom la sunu borom fayee sëñ Touba. Li gën a rëy li sunu borom fayee sëñ Touba mooy dëkk bii. Sëñ Touba àgg si rëdd suuf si ne pepp suuf yi sax dañuy ramm, fu nit faatoo ñu gàddu indi Touba. Kon sunu yaakaar, yaakaar yi murit bu mu mën a doon ci àddina mën naa béréngu di béréngu, waaye bu agsee ci sëñ Touba rek day taxaw. Waxtu wu ne nuy def la sëñ bi digle woon, dimbalante ci aw yiw ak lu baax, te bañ a dimbalante ci luy noonale wala luy sorale ay xol. Xam ne ndigal li ñëw si moom mooy dëkk bii di Touba. Cheikh Modou Mountakha wax na ko ne ko worma ji ak waggar gi lépp teg na ko si loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon lu si des si nun la des, waaye desul si Cheikh Modou Mountakha. Loolu la sëñ bi ne woon da koy séddoo ak yéen ñu ngi ko bokkal, ndax ndigal lu jóge sëñ Touba la jaar fi moom, muy jëwriñu Cheikh Ibra Fall, sunu borom teg ko seen kanam. Li si topp nag mooy seet yoon wa nuy jaar ba li sëñ bi bëgg mu am ko. Loola moom si jëwriñ yi nga xam ne ñoom la tànn fa lay sosoo, fa lay tàmbalee. Waaye li am solo daal mooy li ko sëriñ bi digal la bëggoon mu jëm si mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Ibra Fall. Bépp murit bu mën a àgg si seetaan liy raam dugg si ñag bi, ñu dem ba woyefal sëñ Touba, woyefal baatub sëñ Touba, woyefal kaddu Cheikh Modou Mountakha. Waxtu wuñ sa àggee rek defatuñ dara si kaw suuf. Ñun ñëpp baatub sëñ Touba bi rek moo na fi bàyyi. Kenn ku ne mooy sa yaakaar addina te mooy sa yaakaar àllaaxira. Sëriñ bi kon ne mi ngi fàttali boppam, di fàttali nun taalibe bi yëpp, nu xam ne lenn rek la nu am lu mënta ñàkk, mooy ñu waggar baatub sëñ Touba bi. Naka jëkk nag looloo fi mas a am, mboolem ko mas a wuutu sëñ Touba, benn baat boobu rek a fi daa am. Su waxee jibee kenn dootu wax. Su nu àggee ba sëñ Touba bu waxee nag nu di si teg baat, te wala ña say teg baat sax dañuy tuddoo ay murit, su boobaa war na noo soññente nag te defaraat suñuy toogaay. Sëriñ bi wax ne nañ fàttalente loola, nañ ci laabirante, nu xam ne mënaluñ suñ bopp dara fii, dara fii nu ne asamaak fee nga xam ne fa lañ jëm. Foofee nag nga xam ne ku mu neex nga xëy yëngal say mbagg, dara dalu la, nga waaxu dem doxi sa soxla ñibbisi. Waaye dana àgg bis boo xamante ni bii, waxtu woo xam ne wii kenn rek nga yaakaar mu fekk la fa nga ne, muy sëñ Touba Xaadimu Rasuul. Dëkk bii nit ñi dañ daa jóge fu ne ci àddina ñëw di fi wut si diine, di fi wuti islam. Touba du dëkkub commerce, Touba du dëkkub tourisme, Touba dëkkub diine la, des fii ñëw defaroo fi. Waaye sunu àggee ba boo fi ñëwee walis nga fiy defaroo leneen ngay jël, loola nee na nañ ko moytu, buñ fa àgg mukk ci àddina. Gannaaw ndigal dong la ñuy déglu, ndigal jóge na ci sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye képp koo xam ne daal yaa ngi ci dëkk Touba bii, bu fekkee ni tënkuwoo ci lii nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi, ni ko sëriñ bi bëggee, na yëg ni njabootu Cheikh Ibra Fall jot nañ ndigal ci fexe ba képp ku ci tënkuwut danañ fexe ba nga tënku ci, mbaa nga seet weneen yoon woo jaar. Loolu na ko ñëpp dégg. Buñ nee nag ku tënkuwut ci ndigal li, kenn ku ne xam nga sa bopp, ndax kàddu gi yaakaar naa dana egg fépp incha allah. Kon nu xam ne waaw, sëriñ bi, sëriñ Saliou nee na Baye Fall yi am nañu ndigalul.
Jot nañu ndigalul yor dëkk bi.
Jot nañu ndigalul yor dëkk bi.
Ci aar ko.
Ci aar ko.
Ci yi fi waruta am.
Ci li fi wërta am.
Du fi am.
Du fi am.
Loolu na ko ñëpp xam.
Kon loolu na ko ñëpp xam.
Dëkk bi teg nañ ko ci sunuy loxo.
Nee na dëkk bi teg nañ ko sunuy loxo.
Li nu fas yéene nag.
Li nu fas yéene.
Dóoruñu kenn.
Dóoruñu kenn.
Gaañunu kenn.
Gaañuñu kenn.
Waaye li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi daal.
Waaye li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi.
Moom la ñu bëgg mu am fi.
Nee na dañoo bëgg moom.
Koo xam ne kii man nga ko.
Koo xam ne mën nga ko.
Nga nekk fi.
Nga nekk ci.
Koo xam ne kii ni mënoo ko.
Koo xam ne kii mënoo ko.
La ñuy aaye.
La ñuy aaye.
Fa ngay bàyyi ko, kër ga ngay bàyyi ko.
Kër ga ngay bàyyi ko.
Kilifa ga fa ne.
Kilifa ga fa ne.
Dana ñëw ba ci moom.
Dana ñëw ba fi moom.
Waxtaan ak moom.
Waxtaan ak moom.
Ba xam kii li muy def moo ko ko digal.
Ba xam kii li muy def moo ko ko digal.
Wala yëg na ko moom wala yëgu ko.
Wala yëg na ko wala yëgu ko.
Bala ñu caa def dara.
Bala nu saa def dara.
Ndax damaa defe ne ku fi ne.
Ndax sëñ Saliou nee na dafa defe ne ku fi ne.
Bay tax ngay def ay manifestation yu kenn xamut.
Waaw, bay tax ngay def kenn xamul rek.
Ñooñee koy def ci kër lañu bàyyi ko.
Nee na ñi koy def ñëpp si kër lañu bàyyi ko.
Kër yooye nag.
Kër yooye nag.
Lañuy fexe ba xam seeni borom.
Dañuy fexe ba xam seeni borom.
Dem wax ak ñoom.
Dem wax ak ñoom.
Ndax dëkk bi nag.
Nee na dëkk bi.
Li fi ne dafa bari.
Li fi ne dafa bari.
Dafay am ñu fi ne ñoo xam ne ñii ni.
Dafay am ñoo xam ne ñii ni.
Bokku ñoo nun.
Bokk noog nun.
Noonu jàppee dëkk bi.
Bokk noog nun pas-pas nu nu jàppe dëkk bi.
Daf ci am ñoo xam ne ñii ni.
Dafa am ñoo xam ne.
Commerce leen fi indi.
Commerce leen fi indi.
Waaye sëriñ bi indi bu leen fi.
Waaye sëriñ bi andiwu leen fi.
Damaa defee ne ñi mel noonu rek.
Dafa defe ne ñi mel noonu.
Ñooy def lu mel ni li fi xewoon barki démb.
Ñooy def lu mel ne li fi xewoon.
Waaye koo xam ne kii ni fii la say waajur juddoo.
Waaye koo xam ne kii fii la say wajur juddoo.
Ñu jure la fi.
Ñu jure la fi.
Nga màgge fi, yaroo fi.
Nga màgge fi, yaroo fi.
Waroo ñeme loolu.
Waroo ñeme loolu. Su ko defee.
Lii tam bañ a doon lu yàgg.
Lii du doon lu yàgg de.
Ndax dëkk bi kat.
Ndax dëkk bi.
Réew mi.
Réew mi.
Dafa yëngu de.
Dafa yëngu.
Te ñi def lii kat.
Te ñi def lii.
Mën nañoo defaat leneen.
Mën nañoo def leneen.
Suñuy jéego daal.
Suñuy jéego.
Bu nu ko diibal.
Bu nu ko diibal.
Ci li sëriñ bi bëgg.
Ci li sëriñ bi bëgg.
Ci dëkk bi.
Ci dëkk bi. Nee na dëkk bi nañ fexe ba.
Lii sëriñ bi bëgg.
Li sëriñ bi bëgg rek.
Defal ko ko fi.
Moo fi am, ñu defal ko ko.
Loolu rek la.
Loolu rek la.
Waaye nag bu mu yàgg.
Waaye nag bu mu yàgg. Waaw, jërëjëf sëñ Saliou.
Bu yàggee kat leneen mën naa xew.
Nee na bu yàggee leen mën naa xew.
Kon Cheikh Falilou Fall nee na ci kàddu Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng
Jëwriñ Cheikh Moustapha
mii toog nga xam ni mooy jëwriñu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall.
Xam ne kàddu ci loxoom la jaar.
Xam ne kàddu gii Serigne Dame Soda yoroon di wax ci loxol Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng la jaar.
Jotali ko kilifa yëpp nag.
Waaye Serigne Dame jottali ko nag mboolem kilifa yépp.
Jotali mu rafet.
Waaye jottali yu day sëñ Daam mat na lool, rafet na lool.
Jot na sëkk itam.
Serigne Fallou nee na jot na sëkk nag.
Waaye mbooloo mi day mel ni ñëpp daje nañ.
Waaye mbooloo mi nag daa mel ni li ëpp daje nañ fi.
Kër Cheikh Fall daa mel ni ñëpp teew nañ.
Nee kër Cheikh Ibra Fall sa maam gii daa mel ni ñëpp teew nañ fi.
Dégg nañ ndigal yi bu baax itam.
Ñoom ñëpp maas nañ dégg digal li nag.
Fas nañ ko yéene jëfe itam.
Fas nañ ko yéene it jëfe ko.
Waaye kenn ku ci nekk nag.
Waaye kenn ku nekk nag.
Dajew nañ daje bu mel ni mbaa mu ko jigee.
Daje woon nañ daje mu mel nii baa ndaje mu ko jige.
Sakkoon ay ndaw.
Sàkkoon nañ ay ndaw.
Ci kër gu ne.
Ci kër gu nekk.
Sàkk ndaw indi.
Sàkk ndaw indi ko fi.
Ndaw yooyu ba tey ñu ngi fi.
Ndaw yooye ba tey ñi ngi fi.
Ndaw yooyu nag.
Ndaw yooye nag.
Dañ leen yokk.
Dañ leen a yokk.
Te jàppale leen.
Te jàppale leen.
Te ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Te ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Fas yéene daal lii Sëñ Muntaxa bëgg.
Fas yéene daal lii Sëñ Muntaxa Mbàkke bëgg.
Nga ne mooy bëgg Sëñ Tuubaa gi.
Nga xam ne mooy bëggu Sëriñ Tuubaa gi.
Mu teg ko ci loxol Seex Faal.
Mu teg ko ci loxol Seex Ibra Faal.
Ñun ñëpp ci maas, ñun ñëpp ci maas yi.
Ñun ñëpp ñu maase ci.
Jëfe ko rek.
Jëfe ko rek.
Muy waa réew mi.
Muy waa réew mii.
Waa bitim réew.
Ak waa bitim réew.
Fu murit nekk.
Fépp fu fi am murit nekk.
Te yaakaar Sëñ Tuubaa.
Te yaakaar Sëriñ Tuubaa.
War may dëkk bi.
War may dëkk bii.
Dégg nga ba tey.
Dégg nga ba tàyyi.
Sëñ bi di ko soññee.
Sëñ bi di ko soññee.
Ñu naan warmaal barab bi.
Ni war nan wormaal barab bii.
Warmaal njabootu Sëñ Tuubaa gi.
Wormaal njabootu Sëriñ Tuubaa gi.
Kon nag ndigal jóg na.
Kon ndigal jug na Baay Faal.
Fu murit ne.
Fu am murit nekk.
Nga xam ni.
Na nga xam ni.
Soo fa nekkee.
Soo fa nekkee.
Te nekkee woo fa ndigal.
Te nekk woo fa baatu ndigal bii ñu digle.
Ñaawal njort ci ni.
Ñaawal njortu ci ni.
Sa kaw lañ jëm si.
Ci sa kaw leen jëm si ñun Baay Faal yi.
Li sëñ bëgg daal dana am.
Nee li sëñ bi bëgg daal dina am.
Mbaa da nga génn dëkk bi.
Baa di nga génn dëkk bi yow mi koy def.
Kon ndigal laa.
Kon ndigal laa ngoog. Jërëjëf Fall. Muy baat bi bàyyi ko kër sëñ Tuubaa ci ñëw fii ci sëñ bi daan wax ni ndigal du bàyyi ko fii ñëw fii ci jëfewul ko, waaye ku war a toog fee war a digle du fi toog mukk ci diglewul. Kon la sëñ Abdoulaye Mbacke waxoon sëñ Modou Aminta dellusiwaat na tey. Sëñ Amdi nag nee na moom du ko lekk. Sëñ Amdi Fall Modou Mbend mi fi toog di Seex Ibra Fall nee la waajur wi daan bañ daan ko déglu di ko jëfal Sëriñ Touba, mag mi daan ko déglu di ko jëfal Sëriñ Touba, sëñ Amdi Fall nii ci biir nee du ko lekk mukk.
Sëñ Amdi